Waaw, sama gars yi, Choumi TV mu ngi leen di nuyu. Waaw, ma ne ko ci Choumi TV mu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, sama gars yi, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. J'espère que ni sama vidéo bi fekk na ñëpp si jàmm. Choumi di continuer encore une fois di leen rappeler rek ñi nga xamante ne yéenay door a ñëw ci page bi, sama gars yi, Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Waaw, lu ci bëri, sama gars yi, Choumi day ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew yi ci réew mi. Kon képp koo xamante ne li ma def intéressé na la rek, waaw, mi ngi lay ñaan nga dugg ci biir page bi, yéen ma gën a xam, nga bësal ma bouton abonné bi boo am ne pare, bul fàtte activer cloche de notification bi. Waaw, su ko defee à chaque fois nga jot sama information. Waaw, ñu ñëw rek, sama gars yi, tey pour waxtaanee série Fassema. Su ma juumul, ma xool fii sax, ñu ngi ci épisode 41 su ma juumul. Yeah, ñu ngi ci épisode 41. Mais seulement nag, sama gars yi, ñu ci bëri si yéen ñii seetaan série bi guddi yi, gis ngeen ni depuis, su ma juumul, def na ay cinq épisodes léegi. Ah, li fi transformé ci série bi dafa bëri. Sincèrement, li fi transformé ci série bi bëri na trop. Gis ngeen ni bërki démb rek, seen épisode bi passé, su ma juumul, kii di Aïda, yéen a ngi fàttaliku, su ma juumul yi avait un épisode boo xamante ne dafa doon gént quoi. Jour boobu noonu mu doon gént, dafa doon gént gis Alioune Badara jëkkër nekk ak beneen xale bu jigéen. Waaw, ñu ci bëri si yéen nag gis ngeen ni su ma juumul épisode bii passé rek mujj na te xale bu jigéen bi bët. Waaw, sincèrement nag, muy benn affaire boo xamante ne man dama gëm ni que moom du gént quoi. Waaw, moom dafa bokk ci nit ñoo xamante ne du ñu gént, ñoom lu ñu gis rek suñu borom moo leen ko won. Waaw, sûrement nag man xam naa ne am na fu ñuy mujjee li mu gisoon ci gént gi. You know, j'en suis sûr que ni mën na mujjee doon une réalité. Waaw, Choumi TV ñëw rek pour waxtaanee ko fii, sama gars yi. Ñu gis ni en plus tamit suñu épisode bii pas, sincèrement, amul kenn kuy seetaan épisode bi koo xamante ne yaa nga doon xaar muy situation Carmen. Yéen ñëpp gis ngeen ni que dafa mujj décédé. Waaw, man nag j'arrive pas à comprendre, xaw ma ndax dañuy gént, man j'arrive pas à comprendre, mais daal ak lu ci mën di xaw rek, incha Allah léegi nii nañ ci xam dara. Waaw, Choumi TV ñëw pour waxtaanee ko, sama gars yi. Encore une fois ma leen fàttaliku rek, ma leen fàttali encore une fois, sama gars yi, bouton j'aime bi. Waaw, na leen sama gars yi, bouton j'aime boobu noonu am na solo. Choumi TV dafa bëggoon à chaque fois boo leen ma seetaanee rek ngeen bësal ma ko. Waaw, ngir ane nag ñu ci bëri ci yéen fan yi moom yéen a ngi ci quoi, yéen a ngi may aimé vidéo yi bu baax. You know what I'm saying? Choumi di leen ci remercier, di leen ci remercier, mënu ma leen fay quoi. Waaw, sincèrement gis naa support bi, sama gars yi, gis naa seen abonnement, gis naa seen j'aime yi. Waaw, Choumi di leen bëggee. Waaw, ñu ñëw fii rek, sama gars yi, ñu waxtaanee ko fii.
Théodore, ñëwal Carmen mu may bëgg a jaaxal. Toggal naa ko añ bi ba pare, ba ko yee jógul. Mais nii yëg naa ko, toggal ceeb ba pare na, ñëwul. Théodore, ñëwal gaaw. Carmen, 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 muy sama ndey Théodore, Carmen.
Landing.
Sincèrement, je suis surpris, ah.
Ça va?
Ça va.
Si loo nekk?
Ça va, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va bien, maa ngi ci jàmm.
Maa ngi xëy di la laaj Ndeye Amy, mun moo da ngeen génn.
Dëgg la.
C'est vrai.
Doxi jël air.
Ma àndoon mu may woon Dakar. Xam nga dama gëj Sénégal nag.
Yéen bi ma gis de ba fu ñuy mujjee, même sax bu fekkente ne doxul diggante Alioune Badara ak Aïda.
Njaay ba nga si buru de dafa tàng.
Mën na dox diggante Basel ak Landing.
Dimbali di ko Parce que géej na fi.
Ba fu ñuy mujjee ko.
Yaa may xas yow.
Ah mais ça fait du bien nag, parce que xam nga gëj naa Sénégal, xamatuma fi dara. Mais seen dëkk dafa tàng.
Tàng.
Tàng de, Dakar dafa tàng trop.
Dafa tàng trop.
Kon li ñu 100 francs koy paas.
Changé wu. Non, damay changé wu laal ndox tuuti parce que dama tàng trop.
Waaw, da ciy baax.
Sa néeg maa ngi ñëw foofu.
Voilà.
Ba maa ngi dem atelier xool booy yi ñëwaat.
Waaw, avant nga dem atelier, soxla woon naa la pour ñu waxtaan vite fait.
Si bàyyil yow.
Waaw, vite fait rek la.
Bàyyil, su ma waree dem ngay soxla baa du xaalis rek.
Dem waxtaan ak yow.
Jàmm la.
Jàmm ak salaam.
Baax na, bàyyi. Mais ay xaalis rek ngay laaj. Ma laa xam.
Boo bàyyi tooñ.
Ah mais sincèrement, man je suis surpris, ah, man.
Kii moom may jaaxal, maa ngi koy woo. Ceeb bi pare na, maa ngi koy woo.
Carmen,
Théodore, yegg. Théodore, Théodore.
Carmen.
Théodore, yee Carmen. Ceeb bi pare na, yàq naa ba pare, ceeb baa ngi fii.
Waaw, yow kii nekk ci benn monde nga naan ay ceeb.
Yéego. Quoi? Qu'est-ce que tu as dit, toi? Théodore! Carmen! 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 Carmen, s'il te plaît, Carmen! Carmen, tu peux pas faire ça, Carmen!
Li mu nekk.
Sophie dafa jóge Paris.
Sincèrement, man je suis un peu choqué, ah, je suis vraiment surpris. Mosuma woon sóoraale ni que situation bi dina mujjee fii. Ah, man sama audio bi dafa fort sax. Sama gars, mais leen ma wàññi ko, man ay ma ci woon xel sax. Waaw, sama gars yi, maa ngi jégalu, sama audio bi dafa foroon quoi. Mais sincèrement, man je suis surpris, ah, man mosuma woon toog ba sóoraale ni que ni lii nii dina mës a am ci biir série bi. Ñun ñëpp gis nañ, yéen ñi may seetaan yëpp yàgg ngeen ma dégg ma koy wax. Sincèrement, man dama gëm ni moo gën a yées ci film bi. Man loolu dama ko mës a gëm, dama mës a gëm ni ñi nekk ci série bi yëpp moom moo ci gën a yées. Mais sincèrement nag, mosuma ko yéene lii quoi, mosuma ko yéene lii mu deewee situation bii nii. Ah, c'est sincèrement, c'est un peu triste quoi, benn côté.
Dafa am ay affaires yu mu war a régler Dakar, te Dakar ak Thiès, xam nga kër fa muy bàyyi Thiès, Dakar ak Thiès dafa xaw a xëccu. Donc moo tax ma neewoon ko pour mu ñëw dëkk fii, parce que daf ma neewoon de daa bëgg jël hôtel. Ma ne ko bu mu jël hôtel, pour mu ñëw nekk fi ak ñun pour quelque temps, le temps que papier di gérer wu. Ma ne xaaral tàggu la, ma wax la ko ba pare.
Yow daal, chaque jour danga may tooñ. Kon loolu moo taxoon ngi xëcc ma fii, toogloo ma di wax.
Yaa sama kilifa, moo tax ma bëgg ñu waxtaan si di ba pare balaa maa def dara.
Mais loolu dafa am problème.
Waaw, sincèrement nag, gis naa nag mi ngi sëy sëy bi ah guddi yi.
T'es tanné de ta job, t'es tanné de ton quotidien.
Sincèrement, guddi yi mi ngi sëy sëy bi.
T'aimerais bien faire quelque chose pour toi qui te plaît de la maison.
Mais man moom fi li may ragal léegi mooy xale bu jigéen bi jël àndañ ko.
Waay, est-ce que xam nga ne Yàlla du nit?
Loolu kenn werante ko.
Raay sama gémmiñ gi.
Loo xewati, Aïda?
Oh, man ay damay daaneel quoi.
Alioune Badara, nit boo ko ëppul mbokk mënoo koo jëw. Yow ci loo yendu fanaanee ko, Yàlla wan ma ko. Ah, léegi gént bi doyatul. Yow da nga jël xale bu jigéen bi dem yóbbu ko suñu kër voisin yi, ñu dencal la ko foofu pour ngay mën a di roccee ko di dem di ko seeti di naan comme ni mu la neexee.
Barki Rasulullah, man ay dina ma rey quoi.
Eh, sama gént gi ma gént ki nga uufoon sama digg kaw la di ma génne ci biti, moom laay tasante léegi si biir.
Aïda, man damaa nekk si sa biir bopp, nekk si sa biir
Non, ça c'est incroyable quoi. Nee na ko da nga ko jël dénkaane ko pour ma ko sax.
Waxuma la loolu, dama ne xale bu jigéen bi lan la ci biir immeuble bi? Xale bu jigéen bi ci biir gént bi, yow laay waxal.
Non, Alioune Badara, yow xoola, sincèrement man fi xoolal la laay digal. Ah, yow góorgóorlu nga jéem a sori Aïda mii quoi. Sincèrement, ñun ñii seetaan série bi, bu ñu xëyee un bon jour rek gis ne kii jël na sa bakken, naa la giñal ni am doo am kenn ku ci am surprise. Sincèrement quoi, te man sax loolu man gis naa ko quoi, man loolu gis naa ko. Gis nga kii ba fu ñuy mujjee bis boo jéem débarrassé wu ci moom. Oh mais Aliou Badara, yow man dafa teel a yërëm.
Rigolo ba ngay retaan.
Mais attends.
Barki Rasulullah, dafa la teel a yërëm bro.
Xaw ma xale bu jigéen bi ngay wax. Man new ma sa biir gént bay xam xale bu jigéen bi ngay wax.
Xale bu jigéen bu xees bi nekkoon sama biir gént laa la wax, gis naa ko léegi mu dugg kër Landing.
N'est-ce pas, Sophie sa cousine la na?
Bien sûr.
Sa
Aïda waay, barki Rasulullah, damay daaneel.
Voilà, léegi loolu dafa am loo mu siy tàgg. Yow man ak yow benn lan. Soo ko defoon tamit dara du la ci fekk. Nga toog jël temps ba heure bu ko neex. D'accord?
Lu bëggoon tàggu rek.
Non, jarul tàggu, yow yaay borom kër gi.
Ah Mais kii ma gis nii, xale bu jigéen bi ma gis nii, kii saa ay dafa jox ma
Man yaay Yow yaay borom kër gi, loo fi bëggul du am.
Dinaa ko wax incha Allah.
D'accord.
Daal Choumi daal, li may xalaat moom, li may xalaat mooy Yàlla bu ma am.
Mën naa dem. Jeex na.
Bonne journée.
Ba fu ñuy mujjee am na muy demee dina jéem a récupérer Landing ci biir kër gi.
Te naa la xamal dara de, bu yeboo nga solaat say daal dem ba ci biir kër génne ko fa ba mu set wecc, génne ko ci immeuble bi laa lay wax, yaa ngi may dégg.
D'accord. La wax noonu la, la waa ji wax noonu la. Kan mooy Landing déjà? Man xam nga kuy Landing yow.
Xamoo Landing.
Immeuble bi yaay chef de quartier bi yow. Lu nekk yaa koy lijjanti. Ba pare man nga may wax di ma takkal ay xale bu jigéen, yow mënoo bàyyi si fiiraange bu ëpp bi.
Léegi yow nan nga expliquer man ma gént sama gént tasante ak xale bu jigéen bi ci biir immeuble bi, loolu lan, loolu qu'est-ce qui explique ça?
Mais sa gént la, man damaa mën a nekk sa gént.
Ay, doo ma dimbali ak sa gént la, lan mooy sa gént la? Da ngay retaan.
Oh, sincèrement, c'est vraiment rigolo ah.
Aïda, s'il te plaît, regarde, xoolal, bàyyi nga def ngir Yàlla, bàyyi ma xool sama kuy, bul ma tooñ, man maa.
Te gis ngeen ñu ci bëri yéen su fekkente ne mën ngeen seetlu, di ngeen gis ni nigga bi depuis mu nekk ak Aïda ba léegi dafa perte ah quoi, dafa mel ni dafa oh jeex. Ñu ci bëri seen soo leen mënee seetlu, di ngeen ko gis. You know what I'm saying? Sûrement li muy dund ak Aïda, niveau stress bu muy dund ak moom, man sûrement moo ko yóbbee lii quoi.
Sama jàmm.
Nigga bi soo ko xoolee sax xam ne dafa métamorphosé léegi.
Benn problème. Xale bu jigéen boobu ngay wax, man xamuma ko, je suis pas dans ta tête, je suis pas dans ta tête pour savoir qui.
Jigéen bi xam nga ko. Billaahi xam nga xale bu jigéen bi.
Teewul di ma dimbale, là c'est pas le moment.
Yow ban teew moo lay woo?
Théo benn ci.
Alioune Badara, décroche téléphone bi.
Non, kii dafa feebar quoi.
Est-ce que Théo moo lay woo?
Mais on est en train de discuter là. Qu'est-ce que tu veux?
Décroche téléphone bi.
Non, barke Rasulullah, yow Yàlla yërëm yow Alioune Badara. Hey boy, képp ku Yàlla nattoo jabar ju mel nii moom, billaay wallaay taalaay boy, man yërëm naa la.
Am nga jom. Nga ne lan? Comment ça?
Faire semblant comme ça.
Waaw d'accord, c'est très dommage. Léegi foo nekk nii yow? Waaw d'accord, attends, moi j'arrive. Maa ngi ñëw léegi léegi.
Yow dañoo pare ba nga naan da ngay dem, foo jëm? Ak lan moo xew?
Attends.
Et qu'est-ce qui se passe? Fan nga jëm?
Dama gis Théo dafa ma soxla. Maa ngi maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Nànk fa
Théo laa gis rek vite fait, dafa ma yàq, dafa ma soxla.
Alioune Badara, maa ngi yow ñoo ngi waxtaan, pare bu nga naan da ngay génn.
Ma ñëwee suñu waxtaan ne ko eggal. Yow mën nga toog naan da ngay génn sa génn xam ne bu ma.
Non, mais Aïda moo difficile. God damn.
We believe education should hold practical value. But what does that mean?
Oh boy, maa nigga, yow moom li ma lay conseillé mooy jéemal nga sori Aïda mi quoi. Billaay wallaay taala. Kii ba fu ñuy mujjee dina la mën a rey, dina mës a rey ci biir kër Ba fu ñuy mujjee.
Yow laa wóor ci kër. Théo daf ma woo.
Lu xew?
Une mauvaise nouvelle. Nee na ma Carmen moo décédé.
Non, Carmen yow.
Léegi xoolal, kii dof la, yaa ngi dégg, fexe noo ma ko gérer ma dem ci hôpital bi, après lu si mënti am ma je vais t'appeler, je vais te dire, d'accord.
Carmen. Mais Alioune Badara, lan moo war a rey Carmen yow?
Je sais pas, je te jure.
Non.
La ngeen di wax ni lu xew fi?
Dara.
Xoolal Alioune Badara, man duma sa morom, yow lay waxal. Lan moo fi xew? Ban Carmen ngeen doon wax?
Carmen? Da nga dégg ñu wax Carmen? Wax ñu waxee Carmen.
Yow da nga ma jàppee dof wala da nga foog ne jënd daf ma mbéj? Ban Carmen ngay wax? Xaaral, dafa nang may ma. Eh, yow lay waxal.
Bàyyi jàmm.
Eh, ban Carmen nga doon wax?
Man xaw ma, waxuñu dara.
Yow xamoo, yow nga jël sa loxo tey sa gémmiñ nga ne yow Carmen, ma dégg la nga ne yow xamoo ban Carmen ngay wax.
Ngir Yàlla doo bàyyi kii.
Eh, defal nii, xam nga da nga mën a duul.
Xaw ma li ngay wax, waxuñu dara.
Eh, ban Carmen? Lan moo dal Carmen? Yow laay waxal.
S'il te plaît, est-ce que tu peux faire une chose pour moi, s'il te plaît? Pense à notre enfant. Bàyyi une deux trois nga nekk ci xët-xët ngir Yàlla ak yonent bi. Tu es.
Yaa brèche. Ma ne lan moo xew? Ban Carmen ngay wax? Lan moo dal Carmen? Wax la ak man. Eh, regarde-moi les yeux dans les yeux et dis-moi lu dal Carmen. Lan moo dal Carmen?
Théo m'a dit que Carmen est.
Oui, waxal.
God damn, man nigga, kii dafa feebar yow.
Yow xanaa gëmatoo Yàlla?
Lan moo dal Carmen?
Xanaa nekkatoo jullit?
Lan moo dal Carmen laa lay laaj, lan moo dal Carmen?
Elle est décédée. S'il te plaît, calme-toi.
Da ngay duul, yéen ñëpp ay duulkat ngeen.
D'accord. Ay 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 ay.
Oui sama ndey, Carmen lan moo ko war a rey? La ilaha illallah.
Sincèrement, man je suis un peu surpris ah. Su ma juumul suñu épisode bi passé, man ba ma gisee séquence bi dama foog ne gars yi dañuy gént. Oh, c'est vraiment choquant. Yeah, sincèrement, c'est vraiment choquant. Man, je suis un peu choqué quoi. Sama gars yi, ñu avancé séquence bi fii.
Lan moo xew, maman?
Waaw, sûrement su mère bi dafa ñëw pour jéem a wax ak Sira quoi, parce que Sira dafa doon xeex ak ma jigéen
Elle m'a tout expliqué, wax na ma lépp du début à la fin ba dóor yi nga ko dóor, wax na ma ko.
Maman, attends, je peux tout expliquer.
Yow lan ngay expliquer? Yaa ko dóor wala dóoroo ko?
Maman, du li nga foog, su ma la expliquer rek di nga comprendre. C'est que.
Amul c'est que oui ou non?
Oui, man maa ko dóor, mais.
Ah daak bu yeggali baax na, loolu rek laa bëggoon a xam.
Waa noo mujjee li ma la waxoon ba def ko?
Ah boy, maa ngi revendiquer samay droit de.
Ah mais kon kii moom mi ngi ànd ak copine bi ba léegi.
Histoire bi ëpp loxo.
Sincèrement, yow ma jigéen yow jàppale quoi.
Daal maa ngi xalaat rek, je regrette ce que j'ai fait daal en tout cas.
Allez, sama gars yi, ñu avancé séquence
Xanaa waxoo ak sa maam? Waxoon naa ne sa maam dina la protéger, waxoo ak moom.
Jéem avancé
Ku ko bañ sa ndey bon. Waaye yow
Ana sama jóoba juba mu baax mi te man xam ni ñuy seetee mag, yaru na, baax na, dal na, am na teraanga, macha Allah, laaw la cat. Ana mu?
Kan la noonu?
Ah, waaye da ngaa photocopier sa xol bi. Xalil Jóob laa lay wax de.
Sama xol bi photocopier ma ko de, original bi laa yor, lem ko ba mu jekk, def ko ci classeur, denc ko ci biir tiroir bi.
Dégg nga lii? Yow mayel kii chance. Àdduna loo gis négocier la, may ko chance ba xam.
Mère bi de moom lijjantiwul lool sax. Moom daal moom xaalisam rek lay gis.
Li ma doon wax ci moom dafa tey sama xel bi.
Doom, lu mu la wax?
Nee na ma Khalil Diop danaan dóor yaayam matin, midi, soir.
Mu yow, xale bi ban âge la am bay wax lii?
Xale bi xale la, ay 9 ans.
Yow sax yaa kii de booy.
Wax xale nga may gëmal yow.
Convaincre de.
Xale bu ndaw.
Kii ma gis nii.
Xale yi nga xam ne lu ñu reeree sax xamuñu ko.
Xaalis rek lay wër man.
Ah.
Tey moom programme bi ñuy def Yaa koy tànn, je suis à court d'idées.
Allez, sama gars yi ñu avancé séquence bi tuuti.
D'accord.
Oui.
Ah, yow tu me dis lan nga bëgg rek. Resto, promenade, parc, yow waxal li nga bëgg ma exécuter. D'accord.
Ah, man de damaa bëgg a ñibbi te damaa bëgg a dëkk ak yow.
Adja, yow lu xew? Dafa mel ni waxoo ma lépp de. Da nga bëgg dëkk ak man. Lan la?
Suñu nekkee kër Papa Assane, maa jigéen damay dóor rek.
Dóor? Mais kan mooy ma jigéen bu mu lay dóor?
Mooy doom Papa Assane.
Kii dafa dof wala lu ko dal? Léegi sa yaay fan la doon nekk bu mu lay dóor?
Ñu fa woon da doon xuloo sax Papa Assane.
Ok. Bon, de toute façon man dama la fa bàyyi woon pour bëgg lu neex sa yaay.
Nigga bi moom chaque fois moom opportunité rek lay wër quoi.
Man sama doom du ma ko bàyyi fenn foo xam ne diñ koy jàppee punching ball. Yow bul am dara lu la métti.
Ba fu ñuy mujjee dina jéem utiliser situation bi pour yëngalaat sëyu jàmbur.
D'accord. Te daanaka yow tamit.
Loolu j'en suis sûr.
Affaire bi dinaa ko jël en main, dénk situation bi dinaa ko
Li ci gën a graaw sax mooy léegi dafay gën a am confiance, ah, parce que gis ngeen ni demoon na ba découragé, commencé di génn kii di Basel.
Sama doom man Khalil Diop ñu koy dóor.
Mais sûrement léegi dina jéem a fàtte Basel pour jéem a xalaat ni dina am chance ci Sira quoi.
La vérité sort que de la bouche des enfants. C'est soo bëggee dégg dëgg yaay, estime bi ma amoon ci Khalil Diop jeex na tàkk. Xale du fen.
Dama ne la
Bis boo juumee de ba dugg ci sëy bi.
Xale dëgg rek la xam.
Dama ne waxi tubaab waxuma ko man, waxi olof laa la wax.
Rasulullah di nga ko rëccu. Allez, sama gars yi ñu avancé séquence bi, ñëpp xam nañu me bi saa waay nitu intérêt la.
Waxi tubaab waxuma ko, waxi olof laa gis nga waxi xale du la tax a dóor sa doom.
Ana Carmen, defal nii. Carmen. Aïcha, Aïcha, dis-moi s'il te plaît, Carmen, dis-moi, elle est partie. Elle est partie où? Elle est partie où? Elle est partie où? Fan la dem? Oui, sama.
Ah, mais sincèrement rek, neexul ba neexul, mais waa Evenprod dañoo surprendre ñëpp. Ah, ñu ci bëri ñuy seetaan série bi mosu ñoon toog ba sóoraale ni situation bi dina mës a am ci série bi. Sincèrement, man moom je suis vraiment surpris.
Non, elle n'est pas partie.
Aïda. Ouais, d'accord. D'accord, attends, je l'appelle. Attends, je l'appelle. S'il te plaît. Aïda, bul jooy. Qu'est-ce que tu fais?
Oui, non.
Arrête, arrête, arrête. S'il te plaît, s'il te plaît. Ouais, d'accord. Non, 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 non.
Laa jëm. Laa jëm saa Carmen.
Ah, mais situation bi nag ñu ci bëri mën nañ jàng, ah, ni lii mooy àdduna. Àdduna dafa gudd tàng de. You know what I'm saying? À tout moment situation mën na xew, mais nu borom du mës a tàggoo, mais you know what I'm saying?
Gëmal Yàlla.
Waaw, léegi sama gars yi ñu jéem a avancer séquence bi. Xam naa sûrement lii ay kii rek lay mujjee quoi, ay oy rek lay mujjee. Jéem a déglu.
Ma woowee damaa jaaxle sax, lu xewati?
Yaay, Salif laa bëgg mu fase ma.
Fase la mooy waxu lan?
Yaay, Salif na ma fase, bëggatuma, man maa doon sëy, sëyatuma.
Démb la dugg ci
Yow Layla, danga ma yàpp wala yow da ngay defe ne sëy bi dañ koy xëy takk ko, xëy ko fase ko? Loolu nga foog sëy li ko takk fasewu ko, lu xew?
Man maa doon sëy, sëyatuma. Gis nga nag, explication yeeg détails yëpp mën nañ ci bañ a duggoo. Maa bëggoon, bëggatuma, na ma may sama baat, fase ma, ma jël samay bagage dem. Ñaan naa ko sànq baat, neen du ma may sama baat, na may sama baat, damay dem.
Waa léegi li koy tax bay ngay ñaan baat, dangay wax lépp fu mu jógee. Xanaa doo xëy rek di ñaan baat ci nii. Lu waral ñaan baat bi nga may wax?
Dangaa bëgg xam, Salif mënulu ma dara.
Mënulu la dara mooy waxi lan?
Salif daa ngeen boo glace, dégg.
Glace.
Mënulu la dara mooy lan? Léegi da ngaa bëgg a tas sëy.
Dama koy tas.
Ni ko boobu daal xam naa sûrement li mu def Sira loolu la moo ko topp quoi.
Sa sëy bi Doo ma toog ma woo sama ay nga woo woote ay kilifa ñu ñëw toog takk ko nga xëy di ma wax naan ma ay ni loo fi gis am na solution.
Yaay, yow nga jàpp ne lii su amoon solution yow di nga si jot.
Feebaru cancer bokk na ci feebar bi gën a lëmbe Sénégal. At mu jot lu toll ci 11 841 cas de cancer, 8134 décès, ñëpp di ñàkk seen bakkan ndax feebar bi.
Bi ma demee Dantec, sama professeur xoolal ma, xamal ne ma dama am cancer du sein.
Attends, attends, viens, viens. Elle est où? Elle est où? Elle est où? Elle est où? J'ai dit, elle est où? Hein? Elle est où, ma copine? Elle est partie où, s'il te plaît? Elle est quelque part dans l'immeuble. Elle est quelque part dans le... Dis-moi, dis-moi qu'elle est fâchée. Elle est partie parce qu'elle est fâchée. Comment ça, elle est décédée?
Man ba fu ñuy mujjee Théo affaire bi du ko metti sax quoi. Man ba fu ñuy mujjee lii du ko metti yenn metti yi quoi. Man je suis sûr.
S'il te plaît,
Waaw, dafa mës a bëgg débarrassé wu ci moom.
Elle est où? Ana mu laa la wax.
Sincèrement, dafa yàgg bëgg débarrassé wu ci Carmen.
Parce qu'elle est enceinte. Et je suis enceinte. On doit avoir nos bébés ensemble. Pourquoi tu as poussé à bout?
Non, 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 non. Eh, il vient de perdre sa femme. Il vient de perdre sa femme. Il vient de perdre sa femme. Bébé, eh. Eh, il vient de perdre sa femme. Eh, viens, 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 viens.
Tu l'as poussé à bout. Tu l'as tué. Meurtrier. Assassin. Doomu doomu, qu'est-ce que je vais devenir sans ma copine? Ah, oui.
Waaw, c'est une situation boo xamante ne c'est un peu compliqué. Mën nañ ko jiiñ tamit jëkkër ji quoi. Mën nañ jiiñ Théo ne moom moo ko assassiné. Ñu ci bëri si ñu xam histoire bi xam nañ ni que Théo ëmbalu ko, te durant tout ce temps là mësul woon nangu ëmb bi. Léegi sûrement nit ñi dinañ utiliser situation boobu noonu pour jéem ko ko jiiñ quoi. Ouais, sûrement quoi. Ce sera un peu compliqué tamit parce que dina am ay investigation et tout, dinañ ko enquête laaj ko fan la affaire bi loolu. Su fekkente ne y aura une autopsie moom góob dina am problème.
Yaay, gis nga Salif dafa fowee ndawam, fowee addunaam, ay balam yëpp la jël tiire ko ci àll bi, taxawaalu naa taxawaalu, naan na lu ne, loo xalaat rek naan na ko.
Quoi niñ
Man li ma gis démb man dama tiit.
Dama la ne bi ngay dugg ci sëy bi dama la ko wax ne la toogal nga xaar, yaa ko choisir, yaa ko bëgg, yaa bëgg sëy sëy bi, kon boog da ngay toog sëy sëy bi lay laa.
Yaay.
Bii sëy moom da nga koy sëy.
Yaay, bi ma siy dugg lii taxul woon, su ma xamoon ne lii moo ma fi fekk konoon du ma dugg ci sëy.
Nga muñ ko parce que yaa ko nangu.
Du ma ko muñ de. Yow lan nga bëgg?
Solution.
Ah, da nga bëgg man ma toog ci sëy bii nii di soxla sama bopp, du ma mën a. Yaay, loolu du xalaatuma ko sax.
Di nga ko sëy nag parce que yaa ko choisir, yaa ko bëgg, yaay sëy sëy bi. Roñu roñu dem, roñu roñu ñëwaat. Man dama yor sama ay mbokk ñu munuma dëkkee lay laa foo sëy ñaari fan ñetti fan sëy tas sëy bi ñëw toog.
Yaay, man maa nekkul fii di muñaale ay ngembum galaas. Salif na ma fase, tooguma fii nii di muñal benn góor boo xamante dafa dem taxawaaloo taxawaalu taxawaalu ba ay balam yëpp jeex.
Yeah, sincèrement quoi, su fekkoonte ne sax situation bi daf ko dab sax Nañ comprendre quoi.
Déedéet. Lekk ak naan sa kër gee Am na ko ba mu mat, yaa ngi dégg lii nii.
Nigga bi dafa def neex mel. Nigga bi tëddee na ñëpp.
Sa yaale yaay, da ngay woo Salif mu fase ma waa wala déet?
Bii moom du fase.
Ah, doo fase.
Léegi sama gars yi jàppale séquence bi. Ah, su dee am nga fulla de, su dee am nga fulla de di nga
may ma sama baat bu
Sincèrement quoi, su fekkee ne am nga fulla. Yow kii moom dafa ñàkk jom quoi.
Daa mel ni kutu ci noir a tam ci loxo bi. Delloowaat nga buum ca mboy mboy ga de. Kenn du.
Na rees ak jàmm, Diop.
Yow lu xew? Dangaa sedd di. Ah? Xanaa gisoo ne fan yi li xale
Xalifa, yow kii rek moo la mën a muñal. Yow li la dal lépp.
Toog rek.
Li la dal lépp ci góor.
Fan yii moom jàmm ju bari.
Kii rek moo la ko mën a muñal.
Bakkan jàmm la bëgg su ko mënee am.
Demal nga toog sa kër yi nga jàpp sa njàmbur nga jaamu Yàlla. Yow mënoo lu bëri. Sincèrement quoi, góor boo tëlee soo mënul lu bëri da ngay xam sa bopp.
Dinaa la toggal.
Yow mënoo.
Waaye du doon suba de, ndax suba ayewoo fii, da ngay dem ci sa soxna si.
Ay kii bàyyi kële bu yàgg.
Ah Diop.
Maa demul.
Diop, lu xew? Ah, dafa am loo ma waxul. Te man en plus sax man dama laa posé benn problème bi nga xam ne ba léegi tontu woo ma ci. Diop, plainte bi fu mu toll? Tu sais que j'ai pas envie de voir la police débarquer chez moi. Mais chaque fois bu ma la waxee waxu plainte bi rek nga fële.
Sincèrement quoi, góor góor da ngay
Wax ma leneen.
Lii kañ
xam sa bopp man.
Jox ma ma Toog di reesal.
Góor ba pare yow sa lenn dëgëru.
Nga may teg ay problème.
Ndigg bi daa am problème financièrement, daa am problème mu ndigg, daa am problème mu tubéy, daa am problème mu poche. Moom daal li mu dajale dafa bari quoi. Ba pare na di jaay caractère ak fulla sa à chaque fois.
Sa xel na dal. Police dina mën naa ñëw de, mais du ñëw ci kër gi.
Muy loolu.
Ah waaye yow. Ndaw si rek.
Góor sénégalais yi dañ maa yéem quoi.
Ëmbul.
Kan ëmbul yow? Adja ñëw fii teg fi test de grossesse nga naan.
Waaye loolu lépp daf ko fabriqué.
Trafiqué.
Loolu daf ko fabriqué.
Voilà. Et puis de sama mère. Mais maman. Waaye yaay yow. Da ngay ñëw ci kër gi te doo ma yëgal te nga prévenir sax ma xam ne yaa ngi fi.
Sama kanam gi boo ko xoolee xam ne man sama xol neexul. Nekkuma fi di kaf wala di ree. Dama bëgg nga ñëw toog fii ma wax ak yow.
Ah. Waaye yaay lan moo xew? Mbaa jàmm la?
Du jàmm. Assane, yow bi ñuy dóor ma jigéen fan nga nekkoon?
Waaye yaay yow loolu foo ko yëgee? Kan moo la wax ni ma jigéen sax dañ ko doon dóor ah?
Ma jigéen ñëw na sama kër wax na ma lépp.
Ma jigéen yaay ma jigéen amul pour ñëw kër ga di la expliquer dara. Fii dara xew fii. Loolu erreur la woon rek ay xale fu ñu nekkee yaay dañuy jote loolu mënul ñàkk ñooy foo des fois ñu jàppante mais réglé naa lépp lépp tout est rentré dans l'ordre instant bii moom y a pas de problème.
Ah yow situation bi noonu nga koy réglé.
Yaay noo bëgg ma réglé ko neneen problème la.
Ay xale lañu dañoo war a xeex àtte nañ leen c'est bon.
Allez sama gars yi jéem avancé.
Ma jigéen nekkul ku ñuy dóor Ma jigéen ba mu.
dina gën a compliqué situation.
Ëmboo ñu ne déet na waaye nga trafiqué test de grossesse bëgg maa rek wax ju bëri ñu ne déet na waaye nga porté plainte sama njaboot ah yow danaa bàyyi ki lay teg coono wala mu teg ko suma ulimata mii moo tax fase naa ko de.
Nee na fase naa ko.
Yow xam nga ne man sama wax.
Yow fase woo kenn moom ci boppam lañu fase.
Lan la la def ba nga fase ko?
Li ma la wax dara doy li ma wax ni yëpp.
Oh kii moom ay yab yow.
Voilà naa lay wokk rek de waaye kenn du la wokk de man Diop maa lay wokk ku la xoos xoos.
Oh Xalifa dina ma dajji quoi.
daa yàgg
Nee na ko fase naa ko.
te bëri lew Ma benn ulimata.
Xalifa gis nga yow sa soxna si li nga koy wax lépp xam na ni ay fen la.
Lu baax.
Kii depuis plus de 25 ans mi ngi sëy ak yow xam na lépp ci yow.
Gudd gudd fa la nar a yem.
Xam na lépp ci yow xam na ne xale bu jigéen bi ci boppam moo débarrassé wu ci yow.
Li xale yi wax samp moom la paay di def fi mu toll nii samp na di jeex.
Yàlla baax na.
Xalifa ma ñàkk jom dëgg waa ji jaaxal na ma.
Du bii de bi mënta nga rare.
Li mu fi dund fan yi moom xam naa mën naa dal ku ne xam nga defaral la was nga naan.
Ak
Yow jéem nga toog sa kër gi am jàmm. Yow du toog sa kër gi nga am jàmm yow.
Does a rising tide really lift all boats?
Sincèrement
Well, rising tides can do a lot of things.
Yow góor yi am ñaari jabar ak ñett yow bokkoo ci soo bëggee dégg-dégg. Yeah, soo bëggee dégg-dégg.
Dairy free cashews and coconuts.
Choumi TV mi ngi leen di bëggee nag di leen nuyu képp koo xam ne yaa ngi may seetaan rek Choumi mi ngi lay bëggee sama gars yi.
Xoolal tuuti gerte gi rek tuuti rek.
Kii dama ko bëgg kii la jéppi sax quoi soxna si koo jéppi wóor na Yàlla def la jéppi.
Kii daa yem ak gone.
Moom sama xol neexul ci moom ma jigéen loxoom bu ko laala tey man ak moom dina demee neneen ndax tey ji bu fekkoon yaayam a ngi fii ci kër gi toog fii kon loolu tey du am.
Yaay loolu yëpp xam naa ko mais jàppal ni lii yëfu njaboot la rek gérer nañ ko Sira moom ak xale yëpp la uuf gérer nañ ko amul problème.
Xale yëpp la uuf yow Assane waxuma woon nii Assane bi ngay bëgg Sira fu ne dugg nga fa Assane lu ne wax nga ko pour rek ma accepter ko parce que xaw ma jikkoom kër gi ku fiy toog doon jeeg di ma uufal sama ma jigéen mii dama war a xam say qualité ak say défaut yaa ngi dégg nga wax ma qualité yu baax si moom ba ma am confiance. Tey Soo amoon fulla ak fayda gi nga war a am li yëpp du am man nag maa ngi ñëw dem.
Waaw sincèrement loolu tamit. am seen nangu na ko quoi. Ñu ci bëri ci biir couple yi dañuy gisante rek bëggante rek ma loolu quoi. Duñu jéem a gëstu woon duñu jéem a def dara quoi.
Elle va prendre ses clics et ses claques abal ma sama kër.
Yaay situation kenn du ko gérer nii de mun nga toog ñu waxtaan sax parce que maa ngi doog a yegg si. Toog ñu
Nigga bi nag da ko bëgg quoi nigga bi ma gis nii. Ba fu ñuy mujjee du ko mës a divorcé
Sira elle n'a qu'à faire attention.
Ba tas, divorce ñëw na, dangay ree ba tas, couple yi léegi. Sëriñ ko tas, leen dëddale, ku ne ak lay wax.
Sincèrement, c'est vraiment triste, hein. Man je suis choqué nag, mosuma woon xaar situation bi dina xew ci biir série bi ah.
Pourtant yaa ne woon wii, maa ne woon wii.
Léegi sama gars yi, ñu avance séquence bi tuuti.
J'ai trop mal. Non, je peux pas.
Te li ci gën a grave mooy moom moo rey boppam quoi. Lu moo ci gën a yées, moom moo suicidé wu, moom moo rey boppam. Li mu def nii suicide la.
Carmen, elle avait toute la vie devant elle.
You know what I'm saying?
Pourquoi elle part? Pourquoi? Pourquoi? Je comprends rien. Et ça fait quelques jours.
Oh gars, ñu jéem a avancé séquence bi fii tuuti.
Oui, Mim.
Ça va?
Ça va?
Mais boss, ça va? J'ai l'impression que...
Que quoi?
Non, dara. Juste que vous avez les yeux un peu rouges, quoi.
Ah, booy, lii du dara. Lii du dara, booy. Xanaa yëgoon ne dafa am épidémie Apollo ci réew mi. Man, est-ce que j'ai pas chopé cette saloperie là? Man instant yi man conjonctivite moo tax il faut ma dem gis benn ophtalmologue léegi là. Xam nuy def? Gérer ma gàlle bi. Ah, je vais voir le médecin là. Moo gën a wóor. Dafa gaaw. Kii ma kaay yëgale ma montage du client bi là. J'arrive. Voilà. Xoolal ma gàlle bi, dégg nga.
Léegi sûrement man je sais pas, xaw ma bis bu yëgee situation Carmen bi man nan lay réagir quoi. Man je loolu rek moom ci yëpp.
Mooy yow yaa neex. Kii pour moom si bu ma quoi. Yow nga doon jooy. Leen na ma ni jigéen a tax muy jooy. Non, nee naa leen kii ay yambar lañ. Vrai kanaara ngi nii jooy, góor guy jooy. Àdduna.
Surtout góor guy jooy ndax jigéen.
Je ne serais pas capable de donner de l'amour à notre bébé.
Ah non, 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 ça je suis pas Donner de l'amour.
Non, je peux pas. Je peux pas.
Si.
Je peux pas, j'ai tellement de douleur. J'ai une boule ici. J'ai une boule. J'ai une boule.
C'est normal, ça fait mal.
Regarde, regarde. Je peux pas.
Écoute, xam nga lu ma la wax benn affaire. Carmen, elle n'aurait pas aimé te voir comme ça.
On devait avoir nos bébés ensemble. Je te jure, on avait des plans. On avait tellement planifié des choses. Avoir nos bébés, voyager ensemble. Et maintenant, je me sens mal. Parce que j'ai pas assez fait, Roger, j'ai pas assez fait, j'ai pas assez fait. Je me sens mal.
Écoute, bats-toi pour elle.
Waaw, mi ngi noonu. Ah, nit ki nag lu ci bëri chaque fois suy dund soo ko gis sa kanam munoo xam valeur am quoi, mais bis bu génnee àdduna yaa xam valeur am.
Regarde-moi. Je suis là.
Waaw, léegi sama gars yi, ñu avancé nga ci, mais man moom sincèrement sama yaram xawul daw sax yenn daw yi quoi, parce que jigéen bu yées la woon. Waaw, soo bëggee dégg-dégg quoi, jigéen bu yées la woon quoi.
Dis-toi que je serai.
Ñu xool.
Toi, Charlotte, tu as dû quitter ta ville de cœur, Montréal, parce que tu ne pouvais pas être propriétaire, c'est ça?
Man li ma soxla yaay ki ma koy jox sama mbëggeel yaay ki may mottale. Man li ma soxla yaay ki ma koy jox sama mbëggeel yaay ki may mottale, ki may mottale bu tawee mu naaj yow yaa gën ci man ndax yow la ma Yàlla boole.
Jëkkër ak jabar nag bu ñu xuloo xam fan lay neexee bu ñu jubóo.
Ki ma bëgg waay yaay ki may mottale sama digganteeg yow xam naa ni yaay du yam fee.
Waaw, néeg bi de sagu nii rek, mais li ma leer ba leer mooy namp na xale bu jigéen ba pare jël njëgënaay bi teg ko ci diggante.
Sincèrement nag mi ngi bëgg metti ah. Sincèrement mi ngi bëgg metti ah, maa nigga. Jege naa bi nag teg ko ci digg bi. Parce que xam naa ni ay bëgg dee, bro.
Li ma soxla mënuma ko am fudul ci yow, ma sama mbëggeel, yow yaay ki may mottali.
Li mooy seytaane de, seytaane, seytaane ak rapide man. God damn, boy.
Mu jekk lool, ñépp soxla ko, moom mu gore topp ci yow. Waay waay, bu ko jëndee àdduna ah dawal yërmande.
Man nigga bi tamit de ah jooy de moom tamit. Oh man. Ah boy, seytaane, seytaane dafa yéeme, bro. Sincèrement, seytaane dafa yéeme. Waaw, série bi nag temps yi sama gars yi mi ngi neex nag quoi. Sincèrement, guddi série bi ngi neex, dafa dóob quoi, dafa bëri ay surprise. Waaw, mais man moom li ma ci gën a choqué rek mooy le décès de Carmen quoi. Musuma woon xalaat ni ko noonu lay demee de. Dama bëggee dégg dégg, je suis un peu choqué nag. Waaw, Choumi TV di leen bëggee ñëpp, képp koo xam te ne yaa ngi doon seetaan vidéo bi rek, Choumi mu ngi lay remercier encore une fois. You know what I'm saying? Sama copain nag, sama copain Bassa Coulibaly moom, waaw, moom même su fekkente ne sax Choumi nekkul en live sax, Bassa damay yónnee ay message. Waaw, Choumi mu ngi lay bëggee mon frère, kontaan naa ci yow sànq, déglu naa sa audio bi aussi, répondre naa la. Waaw, Choumi TV mu ngi lay bëggee ak képp kuy seetaan Choumi TV, yéen ñëpp ci commentaire yi lu ci bëri depuis situation bi xew ba léegi, boobu ba léegi sama gars yi yéen a ngi support, depuis boobu ba léegi yéen a ngi appuyer vidéo yi, yéen a ngi bind ay commentaire. Waaw, Choumi TV daal bëgg la wax ne leen fàttewuma ci kenn. Incha Allah léegi affaire bi jeex d'ici peu de temps, d'ici un mois et quelque rek affaire yooyu, you know what I'm saying, affaire yi delluwaat normal quoi, you know what I'm saying. Waaw, Choumi mi ngi leen di bëggee rek, kontaan naa ci yéen sama gars yi, kontaan naa ci yéen. J'espère que yéen ñëpp a ngi am jàmm, j'espère que yéen a ngi dund xel mu dal, amu leen benn problème. Waaw, képp ku am jafe-jafe daal maa ngi lay ñaanal Yàlla na ko Yàlla suñu borom saafara, Yàlla bu kenn am benn problème. Waaw, zéro stress. Waaw, zéro stress, Yàlla bu kenn stressé. Waaw, Choumi TV di leen bëggee lu bari doole sama gars yi. Encore une fois, yéen ñi door a ñëw ci page bi, Choumi di leen wax ne leen sama gars yi lii laay def. Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Lu ci bëri damay ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew ci réew mi. Kon képp koo xamante ni li may def intéressé na rek, Choumi mi ngi lay ñaan nga dugg ci biir page bi, nga bësal bouton abonné. Boo abonné pare, bul fàtte activer cloche bi. Léegi su ko defee à chaque fois ngay jot sama news. Choumi TV aussi sama gars yi damay waxtaanee série Even Prod, série Fasema, série Xaalisoo. Jour yi muy génn, jour boobu laa ñëw def ci analyse. Waaw, pour képp koo xamante ne intéressé na rek, Choumi di la jox rendez-vous jour yooyu. Waaw, sûrement sama gars yi d'ici demain, demain wala tey la kañ, tey la jeudi, sûrement demain wala samedi yooyu dinañ dugal série Xaalisoo. Choumi TV di leen jox rendez-vous, sûrement samedi lay doon. Waaw, Choumi di leen jox rendez-vous samedi yooyu noonu rek, ñu ñoom seen ñu ñaar waxtaanee ko. Waaw, Choumi di leen bëggee lu bari doole, di leen kontaanee encore une fois, di leen rappeler bouton j'aime bi. Gis naa ne sax yéen a ngi sama gars yi, mais gën leen ci ne rek, bouton j'aime boobu noonu am na solo. Waaw, Choumi TV di leen wax sama gars yi ngeen ma koy gën di bësal à chaque fois. Waaw, gis naa ne nag yéen a ngi ci sama vidéo yi may dugal temps yi passé yëpp, sama gars yi yéen a ngi koy amee quoi. Waaw, Choumi di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam, di leen jox rendez-vous sûrement d'ici samedi incha Allah, ay côté 21 heures, 21 heures 30 Galsen. Waaw, Choumi di leen bëggee lu bari doole, di leen ñaanal jàmm ak salaam, di wax ni peace and love. Sincèrement sama gars yi kontaan naa si yéen encore une fois. Bouton j'aime boobu noonu